Kan la ñu war a may ak ku ñu warta may soxna?
Kii mën na yor soxna ak kii mënta yor soxna. Wallaay ndeysaan, mag ñee baax. Mag ñi nee na la sànq, bala ñu laa may, bala ñu laa dénk, bala ñu laa jox, dañuy xool ba noppi. Mës naa laa wax ku yor benn mool mu téew mokk buy laaj 100 luy layam. Ku yor benn soxna te bu ko ngelaw li rombee ci mbedd mi naawal ko ndax jeexaayam ak appartement yu bari, paxam yu bari ci yaram wi, marinière bu ëpp di wadd, mënoo kaa yor, feebarul de, dafa jeex. Ngay laaj ñaareel, xamoo sa bopp.
Dëgg-dëgg.
Bi nga yor day mokk rumbax.
Ah.
Nga toppatoo ko lool. Moo tax mag ñi dañ la daan jox aw fas. Fas wi suur lool. Nga toppatoo ko lool, fasu naaru góor.
Fasu naaru
Bëgg ko lool, di ko toppatoo, diw kariteeg lépp. Ñu xam ne kii nag ki mën a yor fas, boo ko joxee soxna mu yor ko. Mag ñi ba lañ laa jox benn responsabilité parce que dañ lay xool. Mag ñi noonu lañ doon def, xool la ci kër gi bu baax a baax. Sëñ Abdul Aziz Al Amin nee nañ 16 ans la ko bàyyam joxe responsabilité yi, kon xam na kan la doon. Ki nekk xale yor jikkoy te jikkoy kilifa mag la. Ki nekk mag lu mu def ñu ne accam baaxul, xale la. Day mel ni xale bu am gàllaaj mag la, mag mu amul gàllaaj xale la. Mbir mi du xale, mbir mi xam ki nga doon la. Ñoom Xikarama, ñoom Aline, ba ñuy takk xare di jiite xare yi, guerre yi, ay 18 ans lañ am. Kon nañ bàyyi diw xale la, diw na def li mu war a def rek. Kon mag ñi noonu lañ doon def. Ki neex dereet Yaasin moo mën a yor soxna. Ki naqari dereet ba mu ëpp mënta yor soxna. Waaw, ki neex dereet moo mën a yor soxna. Bul fénq yat sa jabar muy dox di toggum xewar, kon defoo li la war. Sa jabar su dee bëre, boo bëggee mu daanu, muñal ko, muñal ko, kon des koy daane. Fellal yëy, fell jox ko mu yëy, ndax xolam ak sa xol dëppoo ngeen di waxtaanee.
Salaam.
Lal basan gi, teg attaay gi. Surtout mercredi suñ luuma ba tey la luuma gin gineew hebdomadaire, marché hebdomadaire ba nga jënd naanaa mu saf loolu, nga ne ko ca pëy xorom polle, yëngal fuural, nijaay am wala àjjana am.
Yàkkul ñambaas.
Wala uurul ay ni am. Wala nanga papa am. Wax yu neex yooyu ngeen toog kontaan di fàttaliku seeni cosaan ndeysaan. Ba mu lay njëkk a gis robe bu rouge ba fuural la woon de, wala nga ne ko yendu la woon, nawetaan jaxaay esoor la ca terrain bala ngeen di waxtaan kaf diggante xale yi dañ leen gën a sopp, kër gi jàmm am fi. Waaye na fuñ xulli say bët di ñàngal, duma sa morom.
Waaw.
Ah, amul sens.
Te bu guddi jotee nga futteeku ba set.
Waa.
Duma sa morom.
Bëgg yëfu autorité.
Xool oustaz naan déet. Lu ñu wax am di.
Bëgg l'autorité, bëgg l'autorité, te yow boo génnee ci mbedd bi nga mel na xaru yàpp.
xarum
Doon commandant ci kër gi.
Futteeku mu
ëpp.
Guddi jot nga nekk ASP. Doon commandant ci kër gi, génn dem doxaane doon ASP. Ñu lay foyee ngay mulaay jigéen wala yuusa.
Dégg nga.
Jigéen, góor dafa war a neex deret. Kon borom kër ki war a xam nga duma sa morom fan la, wala sa fulla wala sa kilifteef mooy teraanga yi nga koy defal. Sa baay dee, yow ngay taaw, am kër jëppal, am kër derkele, am kër HLM, miraas mu jot ngay xuloo ci kër yi naan duma sa morom. Waxoo dëgg, ñoo la ñu say morom lañ. Da nga naan man kay li sa bàyyi bàyyi kat, wax dëgg Yàlla may naa leen ko, jëleen yéenay sama rakk.
Dëgg la.
Bu doyul sax ma jàpp ci ëllëg koo ne du ma sa ëllëg doone sax nit du ma sa morom. Def naa la jàkk xam ne pam pama anta du suñu morom, ndax ba miraas ma jotee def na wax dëgg Yàlla li bàyyi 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 naa leen ko, ndax yéenay sama rakk. Kii mat kilifa. Kilifa des ko wax, des koy jëf.
Ah.
Ça c'est vrai.
Give me five.
Kit may fojara fuuta ma fuuta sa njëligi kala nangata wala ñeta ñeta. Tëng Tëngi xar lay too mu tëng tëng xar lay gaay wata kokk wata kàkk mu dar lay too saay.
Rab na ko de.
Waaw, loo def da ngaa jat nii.
Waa dañu jot waaw. Yooyu ca poqe lañ koy def, poqe.
Poqe.
Poqe mooy wëñ gu nooy googu noonu. Jibi nog Jibi nog jibi na jibaani nog siga mbato siga jam mbato Alaaji mbato fojara fota ma fuuta sañ kala nangata wa kooku bokk na ko tëf ba jël móor bu baax nga yeew ko ci.
gu nooy.
Ndaw si da lay bëgg waaw.
Ah.
Bul caaxaan nag, takk ko.
Bu leen ko def nag.
Bu ci dugal.
Seydina Ousmane ah.
Communiqué.
Waaw.
Sëy communiqué la.
Billaay, communication.
Ñun waa kër yonent bi communication alxuraan. Lam taxtarim bi zamani waxi tuxbiruna anil mahd wan xaad wan irami, moo tax ñun lépp communication la. Ke la dàq communiqué moo mën a yor kër. Yaasin da lay def lu ko metti, nga waxtaan ak moom ne ko lii neexuma, après fàtte nga. Mais ki nga xam ne du communiqué, kooku ca xol ba lay denc.
Di koy gileem du fàtte mukk. Di ko denc, di ko denc ba bu un jour rek mu explosé, sëy bi tas.
Dëgg la.
Waaye bu dee mi ngi naan wax, ñuy wax, ku ne di wax, ñuy wax, di wax, di wax ba juboo am communiquer. Ndax ñun kër dañoo war di communiquer. Ñaar ñuy dëbbu dog, ku ne di làq sa poqutaanu morom, la ñu dëbbu du gaaw a mokk. Da nga yëkkati muy wàcc làqoo. Waaye bu nekk ni ngay def lu ñu làq ni ñuy communiquer, lii moom a metti. Moo tax ak maa contour ñaar ñu nekk ci néegu sëy di xuloo ñaari fan. Ndaw ñàkk fayda. Benn néegu sëy yëpp yilif ko.
Mais malheureusement nag, xam nga tamit ñi ci bëri rëy moo leen sonal.
Rëy baaxul.
Je me rappelle très bien, am na sama benn papa, de passage maa ngi koy nuyu, Père Jean fi 14. Benn jour ñu waxtaan, mu ne ma: "Papa," mu ne ma góoru Sénégal laa gis ñu rëy tooñ seen jabar, jéggalu ko.
Waaw, loolu mënuñu ko.
Mu ne ma man góoru Sénégal laa gis problème Mu ne ma: "Mais yow sa jabar boo ko tooñee, mais tëdd leen ba guddi, nga yee ko 3 heures du matin, 4 heures, ngeen toog waxtaan.
Loolu mënuñu ko. Ngeen waxtaan.
Nga ne ko: "Ah soxna si, tey kat jum naa ci lii ak lii ak lii ak lii ko ci, maa ngi jéggalu." Mais rare nga siy gis ñu ko ciy def. Parce que ñu bëri li Seydina Ousmane doon wax rek, Autoritaire boobu noonu, affaire de gendarme, affaire de policier.
Kilifteef. yëfi Kilifteef.
Te or loolu du say problème moo problème de communication. Ku ci nekk mën a comprendre sa morom, ku ci nekk tamit mën a tamit di jéggal sa morom, mën tamit am benn dépassement.
Waxuma la.
Esprit de dépassement boobu noonu ñu si bëri nag, loolu mooy malheureusement mooy seen problème.
Waxuma la jabar de. Waxuma la jabar de, am na ñoo xam ne ni wax ba ci doom, am na ñoo xam ne kenn du leen toroxal wala kenn du leen ñàkkal fayda ci digg nit ñi. Saa bàyyi damaa taxaw ci ëtt bi, mu xas ma, wax ma lu nekk. Pa Ousmane del julli, booba nag xale laa, amaguma sax 18 ans. Del julli, lu ne mu wax ma ko, ma mer. Ndax man kenn du ma wax dara ci digg nit ñi. Koo yedd ci nit yaa ko xas.
Dëgg la. Xas la sax.
Ñu bàyyi ba wéet, mu woo ma ci biir néeg bi, ne ma ñeent soxna yi ma am, duma ci dem kenn ci kër baayam fekk fa mosquée. Sa kër maam laa fay laay dem fekk fa jumaa ju rëy muy muxadamu Seexu Tijaan, daara ja ne fa, lépp ne fa. Yow boo julliwul, kuy julli?
Dëgg dëgg.
Ci laa ne ko: "Papa nag bii moo baax." Te laa commencé di julli ba tey.
Ba nigi nii.
Kon nit ki da nga koy woo ci biir nit, conseillé ko. Macha Allah, di ziar baax suñu xalifa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sarr. Ziar bala 7 février la, incha Allah, foofu ca gin gineew 2026. Gis nga de, kon mbir maa ngi noonu. Ak kii mën a yor soxna day gaaw loxo ci joxe. Wax ma gaaw loxo ci dóor de, ki gaaw loxo ci dóor nañ tas sëy bi. Ay lex yu nooy kenn du ko dóor.
Déedéet.
Kur fañ mu am cicatrice ëllëg pa doom ji màgg naa la: "Waaye yaay, ku la dóor ku lii lan la?" Ndeysaan nga sëgg. Sa bàyyi ma la dóoroon kur fañ. Looy dóor kur fañ? Looy màtt, looy yuuxu, looy saaga ndey sa goro, loo koy saaga? Ki jur doom jox la ko mu lay bégal, nga koy saaga ndey, amoo respect. Kon sa yaay nga saaga. Kon ki mën a yor soxna day gaaw loxo. Gaaw loxo ci bee Maroc baa ngi ni, demal ziar yi Cheikh Tidiane. Aca demal vacances, aca demal jënd jeesneer. Gaaw loxo ci boo ko naa teel leeral balaa oustaz di dal sama kaw ci boo ko amee.
Waaw kay.
Oustaz tamit mu ne boo ko amee. Ki amul waxuñ ko. Way wallaay nag ba ñuy sant.
Waaw, mais ki amul
Waaye
Am lañu wax.
Mais ki amul war naa mën a am wax ju neex nag.
Waaw, ah, amoo xaalis, amoo wax ju neex.
Loolu tamit metti na de.
La ma soxna sa waxoon ma may ko jëkkër, mu ne ma ki ma may du toog, du noppi, day dox rek, day wax, te fu mu toll lor yi da lay tëfli. Damay tas sëy bi. Nem buy wax mu ne lor yi tëfli di day génn rek, du toog, du noppi te du joxe, te fu mu toll day wax, lor yi di la dal. Ma ne ko sëy bi musiba la. Kon da ngay mën a joxe. Sa loxo day gaaw lool, macha Allah, say poos di tilim, ndax ki mën a joxe, saa boo joxee tur ñu ne amul. Am na koo xam ne dañ naan kii de xamuñu am ak ñàkkam. Looloo bon ci kër. Xamuñu amam ak ñàkkam. Am na ñoo xam bu ñu amee kër ga day neex. Ndax kon xam nañ ne papa am na tey, boo amul ñu ne amoo. Waaye yow chaque jour nga ne aw ma. Kañ ngay am?
Moo ma jaaxal.
Gis nga de, kon ki mën a yor soxna loxoom day gaaw, waaye ki nay mënta yor soxna. Ab nay nag du dugg àjjana. Ab nay kenn du ko bëgg ba bayre du ko am. Ab nay kum xeexal dóor ko, nga dóor ko, nga duma ko. Ndax nit dafa war a mën a, dafa mën a joxe, war a joxe te tab. Ab tab daal, wax dëgg Yàlla, day jege nit ñi, nit ñi bëgg ko, mu jege àjjana lool. Ab tab daal dafa baax, waaye nay baaxul. Mag ñi dañ naan xool ba ci oto, ba ci oto, ki mën a yor oto, ki mën a yor oto, da nga yor sa oto, oto ba foo ko toll yaa ngay defar. Am na sëfoor yoo xam seen oto du baax mukk. Wallaay ndeysaan. Waaye yor oto, man maa la jox oto bi Yaasin, Yaasin góor jigéen la, man maa jox oto bi Pama Anta taxi bi. Waaye na ma ko joxe woon chaque un, bu ma ñëwaatee taxi ya Pama Anta ma ngay defaraat, ma ngay lijjantiwaat. Kon Pama Anta koo jox soxna mu yor ko. Ndeysaan, Abdou Lahad Ndiaye, Laat Ndiaye ca accu sëfooru seen Sénégal. Laat Ndiaye noonu la mel, macha Allah, bëgg oto ba lool, fonk fonk client yi lool. Kon kooku boo ko joxee soxna mu toppatoo ko. Wallaay ndeysaan, di ci ziare Ngunda Diop, Ngu sëriñ Ngunda Jóob, Ngunda ñooñ ca zéo sa safaru zéo yi lañ bokk.
Zéro.
Ngunda Jóob, waaw, di ko ziar baax baax. Ñooñu ñu mën a yor soxna lañ. Kon daal mbir mi mi ngi noonu, Yaasin.
Waaw.
Dof du yor soxna. Fa laay tëjee.
Déedéet. Dof du yor soxna.
Dof du yor soxna, dof du jabar, dof du jëkkër, dof du xarit, dof du dëkkandoo. Dama koy kal foofu ba bii di ñëw ma gën kaa yaatal ci ab dof. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Waa ji dafa yor jëkkëru dof. Ñu ne ko tasal sëy, mu ne moom laa bëgg. Ñappaa koto kotam ñàpp fu ma jëm ma langal ko. Dof bi dem liggéey, xëy ànd ak Pape Kébé dem liggéey maçon, wàcc. Jabar ji ne ko cere, demal jënd ji cere liñ la fay. Mu dem ca mère Ndeye Ndiaye ne ko jaay ma cere ci 300 yiñ ma fay. Mu ne ko foo koy def? Dof bi ne ko fii. Mère Ndeye Ndiaye sotti cere ji fii ba mu des. Mu ne ko li ci des nag? Mu ne ko li ci des def ko fii. Lee këpp na. Mu dem ba ca jëkkër jabar ja, jabar ja ne ko cere ji lii dong la. Mu ne ko ak lu mu defoon fii? Cere ja jeex na. Kon dof du jëkkër, dof du jabar. Kon mercredi ñu gën a yaatal ci ndax façon bu ne la ñu def.
Misaal la rek
Non, dof nekkul ñi nekk ci mbedd mii di taxawaalu. Ñun duñ dof de. Dof mooy kii sol jees ñeeram bu baax, te lu mu wax rek ñu ne jàpp leen, lu mu def ñu ne jàpp leen. Kon loolu mooy dof. Kon ñu ciy bàyyi xel baax a baax. Kon waxi mag mi ngi noonu, ak ki mën a yor soxna ak ki mënta yor soxna.
Aha, jërëjëf Papa Ousmane. Oustaz ne woon na sànq. Oustaz, noonu la ñuy ubbee suñu question bi ñuy posé. Nee na ana la moo tax jigéen ñi ci ñi ko mën itam duñu jàppale seen dërëmu Mali, duñ ko def ci biir kër gi. Maanaam da nga ci gis ko yore salaire bu baax.
Ba pare du fi def dara
du ci def dara am ko.